Parce que am na ñoo xam te ne ñoo départandoo tey déggoo leen.
Waaw.
Ah. Man ma jógee xuus fu metti.
Waaw.
Génn su lu metti, ñàkk ak lambu capital. Lambu capital.
Waaw, lambu déclenchement.
Waaw, lambu capital.
Waaw.
Te mbër mu ma mas a bëreel maa la may loxo. Mbër bu weesoo Tafa mbër.
Waaw.
Ku ma bëreel maa la may loxo. Bi ma si toll man ak yow. Comprendre nga? Ma ñàkk lambu capital. Waaw, nekkul ne damaa bëre defet wala non, non, non. Trois defet la am si làmb te ñi ma daan war nañ ma daan.
War nañ la daan, dëgg la.
Waaw, parce que xam nga rek war nañ ma mën a daan. Te dañ maa nax si làmb, daan ma si làmb.
Daan.
Waaw.
Jamono jooju lu la manqué woon? Lan maturité, fukk la woon wala lan la woon?
Du dara, jamono yi dañuy voyager rek, ñoom ñuy nekk suñu kaw.
Ok.
Waaw, biñ demee ba xam loolu nag, waaw, dañoo nekk suñu rooxu rek. Waaw, ñoom fi ñuy dem la ñuy dem, lu ñuy def la ñuy def. Waaw, ni ñuy làmbee, nu ko raw la ñuy làmbee guddi.
Nu ko raw ngeen di làmbee.
Waaw.
En attendant ñu may préparer sa combat yoo ak Jinne bu Ndaw, Assane dafa am question boo bëgg.
Non, li mu bëgg wax mooy que daane nga Jinne bu Ndaw. Victoire boobu pour yow lan la la mën a def sa carrière?
Jinne champion la, ma koy encouragé rek. Waaw, bi ma koy jël moom dégg naa si lu neex moom.
Waaw, coow li moom bëri woon na moom.
Waaw, lu nekk.
Ñëpp dañu war a Jinne la mën.
Waaw, mais ñi ma xam dëgg xam nañ ne Jinne maa ko man.
Yow ñi la xam yow dëgg dëgg dëgg.
Man mosuma jàpp mbër échec. Su ma jàppee mbër, su ma si échecgee rek yàllaa ñëw. Noo mënta mel nag.
Bu ngeen jàppante.
Su ma la téyee, su ma si échecgee rek yàllaa ñëw. Waaw, moom mbër la, champion la. Waaw, su ma ko daanee war naa ko daan. Waaw, loolu su jour bi laa ko fàtte.
Ah mais léegi fan ngay lan mooy sa objectif après victoire boobu?
Man sama objectif mooy indil Ngor roi des arènes rek, loolu laa gëm.
Ah, ban adversaire nga visé, ban mbër?
Ah, adversaire si làmb rek, ñii si làmb rek, xam nga. Samay grand, man damaa maye, man damaa bëre chaque jour di war a yéeg. Saa yi ma waree yéeg ñu ne ma kii moo fi des.
Kii moo fi des.
Ma waay Guinée bi ma koy jël war ma bëreeg moom. Dame Senior bi ma koy jël war ma bëreeg moom. Te ñaar yëpp damaa jël risque si benn saison bëre ko.
Bëre ko.
Bilaay, kon xam nga rek dafa jot ñu may ma loxo quoi.
Ñu may la
Gars ni leen di may loxo gënuñu ma ko mérito. Te daaxu ñu ma làmb, daaxu ñu ma neexal làmb. Waaw.
Philo, bu dee vidéo bi disponible na, dañuy dem arène nationale seetaan combat diggante Siteu bu Ngor, ah, la Jaraaf, diggante ma ki nga xamante ni tey moom moo di Jinne bu Ndaw. Bu dee élément bi disponible na, ñu dem seetaan ko Philo te ñëwaat.
Mbër, yaa ngi waajal? Ah, yaa ngi waajal?
Ay ca combat spécial baa ngi noonu ci géew bi. Arbitre yi def nañ lu am am solo tey.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndax muñal nañu grand combat ba tous ba pare ñu soog a sifflé.
Waaw, mais dañee bokk. Temps bi demagul fenn.
Waaw.
Amateur yi demuñu fenn. Tëggkat yaa ngi tëgg.
Waaw.
Ñiy wax a ngi wax. Mais li ñuy may temps pour ñiy seetaan ba pare ñu doog a bëre.
Aca 18 h 21 minutes.
Arbitre sifflé na.
Siteu fi muy dem baaxul de.
Ah.
Waaw, fi muy dem baaxul, mën na dajeek droite foofu, baaxul ci moom.
Arbitre sifflé na.
Fi muy dem baaxul moom Siteu.
Waaw, Siteu fi muy dem baaxul la.
Ñu ngi léewtoo ñoom ñaar.
Siteu bu Ngor moo leen wan ginnaaw.
Fi muy dem baaxul ah.
Waaw.
Jinne bu Ndaw ngeen jàkkaarlool, jóge Kër Massar.
Li nga wax dëgg la, da ngay bañ mu daje crochet.
Siteu fi muy dem baaxul de.
Crochet droit.
Dina xob na ko.
Dina xam na ko mu mais dafa dër de tey. Siteu dafa mel ni dafa bëgg a góolu wala mu jàppi.
Waaw, mais fi muy jaar moo baaxul. Day jaar ci loxo droitam la war a dox jaar.
Gis nga ko, dafa mel ni da koy.
Da ko bëgg a jëli.
Bu jógee mu juwaat loxo. Waaw.
Da ko bëgg a jëli.
Waaye Jinne bu Ndaw a ngi ngëp ngëp benn arrêt bu garaaw di dox wuti ko.
Mais buy dox di ñëw ci moom.
Siteu, arbitre baa ngi wax ak moom.
Loxo droite Siteu bi dafa ko war a freiner.
Lu xew? Lan moo xew? Lan moo xew? Arbitre dafa àtte, lan moo xew?
Am na lu mu gis.
Ah.
Am na lu arbitre bi gis, moom lay déclaré.
Baaraam bi lu ci ne?
Est-ce que du jaaro wala wee?
Non, jaaro fan? Jaaro
wala leneen. Ah, damay xalaat rek.
Waaw.
Waaw, dafa mel ni arbitre bi loolu amul gravité. Waaw.
Man daal lii laa bëgg, boo xamee looy wax mbëri da ngay àtte wax leen ko.
Waaw.
Mais mbër mënu bëre nga koy perturbé di wax ak moom.
Dellu nañu Dellu nañu fa ñu nekkoon.
Fi muy jaar Siteu fi muy jaar baaxul, Lamine.
Dellu nañu fa ñu nekkoon.
Ma mi ngi dem actuellement.
Waaw, foofu la war a jaar.
Dafa mel ni.
Ni muy jaar noonu foofu la war a jaar.
Dafa mel ni Jinne daf ko bëgg a dóor crochet droite.
Parce que daf ko, ah, gis nga ko, mépp na ko léegi. Gis nga ko, ma ngay téye, ah, Dooraat na ko, dooraat na ko.
Daw na, jël ko. Perkir
Waaw, mais
dooraat na ko.
Jinne jàpp na ci.
Siteu téye na.
Mais loxo gauche Siteu bi njëkk a jàpp, loxo gauche Siteu bi njëkk a jàpp baax na ci moom.
Siteu jàpp na. Siteu loolu la doon wut, jàpp na.
Mais jàpp Siteu mu ngi koy
Sañaxal na ko.
Attention, takk na loo.
Jinne takk na ko, bañ na.
Rëcc na, génn na.
Siteu lang na. Siteu téye na lang.
Dugg na, génn
Siteu mu ngi ci position bu baax.
Moom Siteu.
Waaw.
Gaay, ñu déglu wante.
Siteu mu ngi ci position bu baax parce que Jinne
La mu doon wuti, ah, Jinne génn na.
Ah, gis nga Jinne fi ko jàpp baaxul.
Jinne ngay génn.
Ñu déglu wante, ñu déglu wante, ñu déglu.
Baaxul.
Aca, kan moo gën a baax? Eh, laa ilaha illallah. Fàq na ko, wër na ko, wër na ko. Day rëcc wala du rëcc? Day rëcc wala du rëcc? Day rëcc wala du rëcc? Génn na. Léegi lan moo xew fu?
Ayca, combat baa ngi noonu, yaakaar naa ne seetaanaat nañ combat bi, ah, diggante Jinne bu Ndaw. Gars yi nag dafa am débat bu neex bu amoon si souvent moo tax. Waaw, mais seetaan nañ diggante Jinne bu Ndaw ak Tafa ak kii di xam mooy Siteu bu Ngor. Siteu, yow ñan nga bëgg tey ñu may la chance?
Bilaay waay, ñii si làmb rek bu xar, yow xam nga ne yow ñi ma war a bëral bu baax. Bilaay, xam nga sama gox baay. Bilaay.
Keroog Kirikou fii la toog, ma la koy tudd, mu ne bëriwul ak yow.
Kirikou man bëre ma ak moom sax. Kirikou deful dara si làmb. Kirikou chaque jour moo ne ko Kirikou baare la daan si mbër ak kan nu mu tudd.
Eh, Kirikou daan na ay champion de.
Non.
Daan na Ndandi Fall.
Non, waaw, nandi da ngay xool nandi ba woon ak nandi bi mu daan rek.
Waaw.
Waaw.
Ah non, ñoom ñaar combat la ba Boucar ñëwal directement ci.
Non, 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 man attends, man woo ma leen fi pour confrontation de. Man dama leen invité parce que ku si nekk rek da nga jóge si victoire.
Non, si, waaw.
War a lii sa lii.
Waaw, si.
Am nañ droit nag peut-être bëggante, tëkkuwante, bëri, parce que fii ay combat yu bëri taxawal nañ fi.
Combat la.
Mais du pour confrontation wala pour xiroo organisé. Parce que ñoom ñaar déjà gis naa seen combat bu taxaw Canada. Ba pare loolu xam naa bu ñu ñibbisee la ñuy xool. Peut-être dañuy peser wante parce que souvent da ngay gis tey duñ nangu bëri Sénégal, nangu bëri Canada.
Siteu bu Ngor dafa mel ni bëggul am ay kër quoi. Suñu combat ay millions la.
Non, mooy loolu.
Mais est-ce que yàkkamti leen ko aussi, est-ce que si kanam du ëpp ci kanam?
Non, du yàqamte, du yàqamte de. Ñun tey jii dañoo man maanaam suñu morom, ñun suñu morom yi dañoo war a jëflante. Ndax tey jii nii Siteu bu Ngor.
Yow Jinne bu Ndaw, yow Jinne bu Ndaw mooy combat bi
Bu muy dugg si làmb, bu ma wax Jinne.
Waaw.
Bu muy dugg si làmb, man xalaatuma bëre, barki Seydina Mohamed.
Waaw, loolu la.
Non, yéen ñaar magante bi bëriwul. Bu magante amee bëriwul. Kii moom bi muy dugg si làmb moom
Te tey jii ma la sa waay, man bu may dugg si làmb dama mat bëgg.
Waaw, kon jeex na.
Man bu may dugg si làmb motuma.
Non, kii champion la de.
Te tey jii cap waay yow gaan champion la.
Kii dama ko gis, dama ko
Man maay seul mbër boo xam ne damay nangul ñëpp. Mais gars yi dañoo saa ñu toogee dañ may minimiser naan ma kii nga daan, kii nga daan. Te dañoo xamul ne maanaam làmb moo ma boole ak ñooñu. Man gars yi ñoo may ñëw rek indil adversaire ne ma bëreel, ma bëree. Man mosuma toog di tàmm adversaire. Man 2023 laa dugg si làmb, bul fàtte, ma am si 10 combats. 2023 yàggul.
Waaw.
Comme démb si man, comme démb bu may dugg Du may dugg di yéegle gars yi damay doon mbër, gars yi di ma naan nii.
2023 moom yàggul moom. Gars yi di la ree.
Di ma ree, barki Serigne Bamba. Waaw. Mais kii Siteu bu Ngor mi nii nii.
Mais Non, baal ba Canada.
suñu làmb day neex. Dañuy tëj stade.
Baal ba Canada bi passé.
Canada bu ñu demee dama koy bëriloo mu sonn daan ko. Moom moo la ko gën a xam.
Non, Canada moom mënuma si wax. Canada moom yaa ma lu sottiwul moom, xam nga rek yaa ma gën a xam, mooy loolu quoi.
Mais defar nañ affiche ba pare.
Ah, affiche moom yomb na defar moom. Affiche man sax mën naa ma defar sama téléphone.
Mais sa image tey bu ko nit di utiliser aussi, peut-être du jubóo ngeen si kaddu wala waxtaan ngeen ba am accord.
Non, mooy loolu.
Xaalis a génnagul wala signé go leen contrat wala
Moom nee na xaalis a génnagul.
Non, lu dara, xam nga dama am ay kilifa rek, xam nga rek mooy loolu.
Kii xam na ne bu demee Canada dama ko fay kalaate, bu ñëwaat fii ma kalaate ko. Moom moo la gën a xam loolu. Bu ñu demee Canada foofu amul dóor, dama koy bëriloo ba mu bàyyi daan ko. Bu ñëwee fii moom xam moom moo la gën a xam ne
Kii est-ce que kii est-ce que xam nga ne kii yow ne nga 2023 nga dugg si làmb. Est-ce que xam nga ne kii lim mbapat ëpp na, ëpp na bi nga duggee si làmb léegi lim mbapat.
Kii moom ak sama mag la woon. Moom xam naa mun na ràññee, mun na xam sama mag nii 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 xamantu noonu. Waaw, mun na ko xamantu quoi su ma juumul. Waaw, moom bu ma wala xam nga sama mag.
Kii bi muy bëreeg Caatu Rëbës.
Waaw.
Parce que xamal làmb aussi tey neex na. Am nga droit bëgg a bëreeg Siteu bu Ngor.
Waaw.
Mais damay bañ nga xeeb ko.
Non, ban xeeb?
Wala ëffëri jàpp la.
Ban xeeb?
Wala fukk jàpp la.
Non, man
Wala victoire bu neex bi nga jóge jàpp la.
Non.
Ba nga foog ne.
Moom moo doon taxaw naan sa waay daf may noos, moom mu ñëw noos ma quoi.
Waaw.
Moo doon taxaw naan sa waay daf may
Waaw, loolu affaire de lamb la,
Waaw, mais loolu dëkkuwaay moom, waaw, dëkkuwaay. Ku nekk sa dëkkuwaay nga am.
Waaw, si.
Tey ba tey ba suba ba gannaaw suba buy bëree caar caatu yow la ñu yóbbu, xam nga.
Si, mooy
Waaw, mooy Loolu ba yow lañ ko wax.
Yàlla may na ko ndam, dañ koy félicité, xam nga. Di ko wax ne li si kanamam lépp incha Allah na nekk ay ndam, moom lañ loolu lañ ko yéene.
Dëgg la.
Parce que xam nga rek digganteem ak waajuram dafa rafet.
Dëgg la.
Te temps bi yàggul quoi.
Waaw.
Comprendre nga, mais temps bi lu mu gaaw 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 am na loo xam ne da nga koy togg muy ñor.
Waaw.
Nga xam ne lii say làmb ay millions la, lii nii si nga war a teralee jaare fa teral say waajur, jaare fa bu la neexee nga bàyyi làmb.
Dëgg la.
Kon loolu bul ko yaa xam da nga koy togg muy gën a ñor.
Yow gëm nga ne yàgg yàgg di ngeen bëree ak di nga bëree ak moom, yow gëm nga loolu?
Man.
Waaw.
Waaw, gëm naa loolu.
Waaw.
Waaw, muy si làmb, maa si làmb, konte moom bëgg na ko rek.
Waaw.
Waaw, bés bu jotee incha Allah.
Doonu loolu ma bëgg sax, xam nga rek.
Dafa gudd tànk de.
Non, xam nga rek.
De ko bàyyi xel de, xamal ne mu ngi say tànk de.
Non Bilaay, xam nga Grand Yoff fii, xam nga rek, bilaay, moo tax moom du ma, xam nga rek, du ma di xóotal si moom quoi, parce que am na ñoo xamante ne, xam nga rek, samay nit lañ, bilaay, torop sax.
Waaw, yow doo bëgg
Waaw, ñoom ni ñu koy taxawoo, man tamit su may bëre dañ may taxaw. Comprendre nga?
Te sport la rek.
Te am na ko fa tamit ngor, xam nga, am na ñoo xamante ne dañ koo bëgg. Te sport la quoi. Moo tax, xam nga, soo jour ma bëgg a xóotal si moom.
Léegi fi ma bëgg a ñu fi mu bëgg ñu muy wax léegi, violence bi ñu gis léegi ci mbër yi, ci côté sport, ci côté signature, côté bëgg a bëre ak nit, violence kii rek, kaddu yi tegginewul yi, kaddu yi ñaaw yi, ba si léegi sax signature léegi sax, au lieu ñu wax si cadre sport, maa la mën, maa la ëpp doole, maa la dàq bëri, si vie privée la ñuy dugg léegi sax. Ba léegi souvent ay kaddu yu tegginewul. Loolu en tant que mbër, yow nga am si part de responsabilité, ban appel nga ci lancé say moroomu mbër?
Waaw, làmb moom làmb la moom. Te làmb moom, xam nga rek, am na mu baaxoo jaay sa làmb, mais am na foo xam te ne bu la fa dugalee rek, nig nig la mën a doon quoi. Am na wax yoo xam te ne, kàddu yoo xam te ne bu la ko waxee, mënoo dem ba ñibbi di setal sa der. Fi nga taxaw ngay setal sa der.
Dëgg la.
Loolu xam nga rek, waaw, di ñu wax nañ si gën a bàyyi xel rek. Waaw, nañ si gën a bàyyi xel bu baax a baax.
Yaa ngi nañ si bàyyi xel baax.
Waaw.
Macha Allah, ñu ñëw si commentaire yi.
Man moom mooy loolu gars. Man moom àdduna du neex moo taxaw di wax nit dara.
Lu ñaaw.
Incha Allah. Te man musuma taxaw sax, bu ma dalee bëre ba léegi, kenn musul gis sama image boo xam ne dama taxaw saaga mbër wala ma saaga nit. Man bañ naa ko ba booy bu ñuy def vidéo nii di saaga, di wax, di saaga, dama leen booy bàyyil saaga bi. Barke alxuraan, ndax dama respecté nit quoi. Yeah.